Bismillahi rahmani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yéen ñi may seetaan te di ma déglu, di wax taqabbal Allahu minna wa minkum, kullu aamin wa antum ila Allahi aqrab. Xam ngeen ni samedi tey mooy le 2 avril, di benn fan ci weeru koor 1443, tombeek 2022. Fàttali bi mi ngi jëm rek ñu gën a bàyyi xel ci ñaan. Weeru koor weeru ñaan la. Borom bi nee na: wa ida saalaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa ida daaani. Kon lépp lu ñu mën a ñaan, nañ koy ñaan, ndax dañoo nekk ci jaamu Yàlla. Nit bu nekkee ci biir jaamu Yàlla, dañ koy nangul ñaanam. Kon koor gi, nit ki bu mu umee, bu mu jàppee ca fajar ba keroog timis, mi ngi ci biir jaamu Yàlla. Kon nañ bëri lu ñuy ñaan, rawatina nag buñ demee bay waaj a dogu. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: du'aun, benn ñaan ngi nii boo xam ni mustajabatun, bu ñuy nangu la, mooy nit ki bu demee bay dogu, aw kama qaala alayhi salaatu wassalaam. Kon lépp luñ mën a ñaan, nañ ko ñaan, xéewalu àdduna ak xéewalu allaaxira. Xolol ñaan bii nu mu amee solo, mooy rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaba annaar. Ëmb na yiw àdduna ak yiw allaaxira. Bu leen ñu fàtte ci ñaan. Barakallahu fiikum.